Ñu jéem ci bàyyee xel ngir Yàlla ak sunu barke sëriñ, di jéem di yaraat sunu bopp, di jéem di xàmme ni kër gi dencuwaayu jàmbur la. Nun ñépp looloo nu fi indi. Waaw, nun ñii ngeen ni nooy seen doomu sëriñ, looloo nu fi indi. Waaw, ah, te it la Sëriñ Babacar waxoon sama pay El Hadji Abdoul Aziz mi, Yàlla daf ko wërsëgale doom bu góor ca Ndar, mu yónnee si di laaj si góor gi tur, te góor gi fas ko yéenee tudde sama pay El Hadji Mansour, ndax ñoom noonu lañ daan jëfante. Mu ne ah, kër gi de li xew, bu góor juddoo ñu barkeeloo ko ci turu yonent bi, bu dee jigéen ñu barkeeloo ko ci turu Sidna Fatima. Loolu moo xew ci kër gi. Comme nag góor la, te Alaaji Mansour turu yonent bi la amee, te it doomu sëriñam la, na ko ko tudde. Waaw, waxul ni mook mooma bokk, daf ni doomu sëriñam la, da ko ko tudde muy ñaari yool, dana amee turu yonent bi ak yoolu doomu sëriñam. Mu mel na boobu kër gi liibarul, nga xam rek fa ngay teg sa tànk, xam fa ngay teg sa tànk, xam na ngaa defe.